Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratul An'am, toll ci suñu numéro 16, muy fukkeel bi ak juróom benn ci leçon yi, waaye ñu toll ci suñu numéro 89, toll fi nga xam ne fi la limi woon yonente yi ak ni mu leen tànne moom sunu boroom, def ci ñoom leeram ak xam-xamam, di leen yabal ngir ñuy gindi doomu aadama yi. Sunu boroom di wane ne moom ci boppam moo leen njëkk gindi ngir ñu gindee. Moo tax mu tàmbalee ci ulaika allazina hadallah, ulaika allazina hadallah, mooy ulaika ñooñu, muy mursalin yooyu mu ko tuddal ak ña nga xam ne ñoom la toftal ci seen ginnaaw, ci lenn ci seeni baay ak seeni mbokk ak seeni sët. Mu ne ñooñu daal, allazina mooy ñi nga xam ne hadallahu, moom Yàlla gindi na leen. Daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa bi hudahum muqtadih, fa bi hudahum, ci seen njub googu mu leen jubal moom Yàlla, la digal yonent bi ne ko nang ci roy. Waaw, fa bi hudahum muqtadih mooy na nga roy ci seen njub googu, na nga roy ci seen njub googu, comme ni mu ko digale woon mu roy ci sun maam Ibrahim. Te lim ñim tudd fii ñu bari, Ibrahima mooy seen maam, te ne woon na ko wattabi millata Ibrahima hanifan ndax wa ma kaana min al musrikin. Waaw, na nga topp ci yoonu sa maam Ibrahim, na doon sa royteef. Moo tax mu ne ko fa bi hudaahu muqtadi, na nga roy ci seen njub gi. Foofu ni mu jiitale njub gi mooy wane ne daf ko wane ko ci njub gi rek lañ la royloo, kon amul sañ-sañ ci topp kenn ku nekkul ci ak njub. Waaye loolu tam mooy wàcc ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp itam yonent bi loolu la leen digal, nañ nekk ci li mu nekkoon ak li mu ne ak li ay saxaabaam nekkoon, te xam ne ko ci nekk doo réer mukk. Ne ko it xul nee leen, man de laa asalukum, duma leen laaj xale ci liggéey bi muy liggéeyal Yàlla ci ñoom, di leen woo ci Yàlla, nee na du leen ci laaj ajran ak pay. Yàlla moo ne ko nee leen laajuma leen ak pay ci woo gi ma leen di woo ci dëgg ak njub. Xul nee leen laa asalukum alayhi ajran, duma leen laaj mukk alayhi ci liggéey bii muy defal sun borom jëme ci yéen ajran ak pay. Waaw, daane in huwa illa dikra lil alamin. Nee na leer gi ma jëme ci yéen mooy alquran, di dëgg di njub, tama wax ne duma leen ci laaj genn pay ngir jox leen ko, du lenn lu dul ak fàttali gu bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala. In huwa déet moom illa dikra, ndare muy ak fàttali lil alamina gu jëm ci mbindeef yi, ngir waxi sunu borom yi ñu di ko settantal, di ko xam, di ko jëfee. Wax na ko ne ko kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun, waaye nag li yadabbaru ayaati yi wa li tadakkara ulul albaab. Ne ko lii day téere la di alquran boo xam ne ñun Yàlla ñoo ko wàccee ci yow, muy lu ñu barkeel, waaye nag ngir ñu settantal ayaat yi la ci sunu borom wax, ñu jéem di ko jëfe. Loolu nag ña am xel moom danañ am tawfeex yi mën koo def. Sunu borom subhaanahu wa taala jàll wax ne wa ma qadarullaha xaqa qadrihi id qaalu ma ansala allahu ala basharin min cheyin. Taqul nee leen man ana kan kon anzala moo wàccee alkitaaba téere ba, allazi ba nga xam ne jaa a dikki woon na bihi ci moom Muusa nuuran di ak leer, wa hudan tey ak njub linnaas ñeel ñi. Léegi nag tajcaluunahu xaraatisa tubduunaha wa tuxfuuna kasiran wa ullimtum maa lam taalamu antum wala abaaukum qul allah summa darhum fi xawdihim yalaabuun. Wax na dëgg, mu ne ñoom day wa maa qadarullah xaqa qadrihi, teguñ Yàlla ci wàccuwaayam.
Joxuñ Yàlla dëgg-dëgg darajaam. Wa maa qaddarullaha xaqa qadrihi. Li Yàlla yellu dëgg daal ci wéetal ko ak gëm ko ak topp ko, defuñ ko. Ab jaam sax mu jox Yàlla la mu yelloo jafe na ci moom, waaye dañ koo jéemloo. Waaye Yàlla màgg na màggaay boo xam ne foo ko teg rek romb na foofa. Waaye rek am na ñu yéesal nag, am na ñoo xam ne ñoom dañoo yéesal. Mu ne ñoom day teguñ Yàlla ci wàccuwaayam ca bañ waxee lii. Id qaaloo, ca bañ waxee ne, maa anzala Allahu, wàccewul moom Yàlla, ala basharin, ci mbindeef, min shay'in, ci dara. Ban eggee ci di wax naan Yàlla nag wàccewul ci menn mbindeef dara, amul lenn lu Yàlla wàcce ci menn mbindeef. Ah, booba nag lañ wax ëpp na. Ñoom day teguñ Yàlla ci palaasam, wàccewuñ ko ci wàccuwaay bi war. Aaya bi nag am na ñu koy wàcce ci yahud yi, jàpp ne sababu nuzuul bi yahud yi tax muy wax. Ba tax mu naan leen su fekkee Yàlla wàccewul dara ci menn mbindeef, kan moo wàcce woon téere ba ca Muusa, muy ak leer di njub, te ngeen xam ko bu baax? Moo tax mu ne leen, ah, qul, wax leen ne leen, man, ana kan, anzala, moo wàccee, alkitaaba, téere ba, allasi, ba nga xam ne, jaa a dikke woon na, bihi, ci moom, Muusa, Muusa. Kon laaj leen, bu fekkee Yàlla wàccewul dara dara, téere bi bu wàccoon ci Muusa, muy law alliwa yooyu ko suñu Borom joxoon te ñu bindal ko ci, loola kon fu mu jóge? Loole Yàlla joxoon Muusa muy ak leer, dig dëgg, dig njub, nuuran wa hudan lin naasi. Kon nañ wax loolu moom fan la bàyyi ko, ñoom xam nañ ko bu baax. Téere boobu, wax leen fan la bàyyi ko. Kon comme ni ngeen Yàlla wàccewul dara, téere bi wàccoon ci Muusa te ngeen xam ko bu baax, fu mu jóge? Yéen de taj'aluunahu xaraatiisa tubduunaha wa tuxfuuna kasiiran. Téere bi sax mujj gi yéen taj'aluunahu, da ngeen ko def xaraatiisan, muy ay kayit, ay paas, ay jukki, nga xam ne léegi daal tubduunaha, danañ ko feeñal ca la leen ca soob rek. Daa dajaa teg ne wa tuxfuuna, te ñuy nëbb, wa tuxfuuna, te ngeen di nëbb, kasiiran, lu bari. Ñi muy waxal day mel ne ñoo xam ne dangaa jàkkaarloo ak ñoom di wax ak ñoom. Day mel ne ku wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal yahuud yi ne leen, bu fekkee Yàlla moom wàccewul dara, kon ñoom téere Tawraat boobu mu wàcce woon ci Muusa, ne leen yéen kon fu mu bàyyi ko? Téere boobu nga xam ne taj'aluunahu, yéen a ngi ni def ngeen ko xaraatisan, muy ay jukki, ay paas, tubduunahaa, yooyu da ngeen ko feeñal, waaye wa tuxfuuna, yéen a ngi nëbb, kasiiran, lu bari. Dafa bëgg wax rek ne Tawraat na ko sun Borom wàcce woon ci Muusa, ginnaaw ba dañ caa soppi lu bari. Waaw, dañ ko mujj léegi kenn ku ne ak lam ca yor. Kum neex léegi la la ci intéressé rek ngay wane ne Tawraat lii la wax, lii la wax, waaye lépp loo xam ne intéressé wu leen te Tawraat wax ko, dañ koy nëbb. Waaw, kenn ku ne daal la ñëwoon ci Muusa daal ca alliwa yañ ko joxoon, ku ci ne sotti nga ca la la intéressé lépp denc. Waaw, loo ca bëgg a layale sa bopp rek génne ko ne Tawraat kat lii la wax, Tawraat lii la wax. La nga xam ne intéressé wu la nag nga nëbb ko. Waaw, moo tax ma ne tubdoonaha waaye wa tuxfuuna kasiiran. Am na lu ngeen ciy wane, waaye la ci ëpp da ngeen koo nëbb. Wa ullimtum, te xamal leef nañu leen ca maa loo xam ne lam taalamu, xamu leen ko woon, antum yéen, wa abaakum, du caaginu seeni baay. Buñ nanguut a tontu, xul, nee leen kooku Allahu mooy Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ne moo jëloon Tawraat jox Muusa, xamal leen ci lu bari lu ngeen xamutoon. Waaye suma ginnaaw ba it zarhum, bàyyi leen rek, yal'abuuna, ñuy fo, fii xawdihim, ci seeni xuus, ci seeni caaxaan. Bàyyi leen rek ñu xuus ci caaxaan rek, nekk ci mpo, danañ dajeeg seen boroom. Léegi nii ma ko leerale nag, mu mel ne dafa wàccoon, sababu nuzuul bi dafa wàcc ci yahuud yi, mu mel ne ñoom la ci yonent bi di waxal ci ndigalul suñu boroom. Am na ñu jàpp it ne wàccutoon sax ci yahuud yi rek, waaye dafa wàcc ci kufaaru Màkka yi ñu nekkoon Màkka, ndax aaya bi Màkka la wàccoon. Moo tax ñu jàpp ne maanaam yéefari Màkka yi sax la doon waxal, di leen wax ne bu fekkee da ngeen wax ne Yàlla wàccewul dara, ah, Tawraat moom xam ngeen ko. Ndax dëgg la itam kufaaru Màkka yi ñoom dañoo xawoon a respecté yahuud yi lool, xawoon leen a weg daal. Xamoon nañ itam ne yahuud yi am nañu yonent, am nañ téere. Moo mel ne ku leen di wax ne kon bu ngeen bëggee wax ne Yàlla wàccewul benn téere, xam ngeen ne loolu amut.
Waaw, ndax ñoom xamoon nañ ne yahuud yi am nañu téere, te it yahuud yi sax seen téere ba léeg dañ leen ko daan xuppe léeg-léeg, di ci wax ay texte, di ci wax ay texte, di leen ko xuppeeg yu ne rek, ba daan wax sax naan ab yonente dana dikkaat ak yëpp, waaye boobu jàpp woon na yonente boobu bu ñëwee tam ci arab yi lay génn. Sun boroom jàll rek wax ne wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musaddiqu allazi bayna yadayhi wa litunzira umal qura wa man xawlaha wallazina laa yuminuuna bil axira yuminuuna bihi wa hum ala salaatihim yuxaafidun. Suñ boroom ne wa hada, lii, kitaabun, ab téere la boo xam ne anzalnaahu, wàccee nañ ko ñun Yàlla, mubaarakun, muy lu ñu barkeel, muy alquran ji mu wàccee ci yonente bi. Mu ne na ngeen xam ne ci suñ borom la bàyyi ko te téere bu barkeel la. Wax na dëgg, alquran barkeel na lool. Barkeelu alquran moo tax nga mën a jël benn paas rek ci alquran, la ca sun borom wax nga mën koo saraa ba taalif ci ay téere téere, wala sax benn aaya rek nga mën caa taalif ay téere yu dul jeex. La Seydina Ali waxoon ne faatixatul kitaab rek mën na cee taalif loo xam ne gileem du ko àttan. Kon barkeelug alxuraan moo tax, barkeelug alxuraan tax na ba tax maddatu kulli ilmin, maanaam matière bépp xam-xam mënees na koo tibbe ci alxuraan. Xam-xam bu Yàlla feeñal fii ci kaw suuf rek, alxuraan junj na ko, joxe na ci ay signes yoo xam ne ku amuk dégg mën na caa topp ba buntu xam-xam boobu ubbi ko ci moom. Barkeelu alquran ba tey moo tax nit ki di ko jàng muy produire leer goo xam ne mooy leeral xelam, di setal xolam, di dundal ruuxam, di ko jegeel sunu borom subhaanahu wa taala. Barke alquran mooy tax nit boppam di metti, mu mën a am lu bind ci alquran naan ko sunu borom saafara ko, wala biiram di metti mu am lu bind ci alquran jëfandikoo ko sunu borom saafara ko, wala mu yëg ci ay yaramam ay mbir bind alquran sangoo ko sunu borom saafara ko. Loolu lépp ci barkeelu alquran la. Dafa dikk it musaddiqu alladi bayna yadayhi, alquran dafa dikk di dëggal téere ya ko fi jiitu woon. Musaddiqul muy aji dëggal allazi la nga xam ne bayna yadayhi. Waaw, bayna yadayhi mooy li ne ci kanam, lim fi fekkoon ci ay téere yëpp alquran dafa dikk di leen confirmer, di wane ne ci sun borom la bàyyi ko. Ndax téere yëpp benn téere la, kenn ko wàccee muy Yàlla, yónni ko ci ay yonent yu bokkul, waaye lenn rek la, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Te téere yi weddantewuñ benn yoon, téere bu ci nekk da ngay dëggal sa moroom rek. Waaye li tax mu wàccee ko ci yonent bi itam, wali tunzira, mu ne ko ak ngir nga xupp, nga waar umal qura, muy ndey dëkk yi, muy waa Màkk. Su ne umal qura rek, ahlu umal qura la ci jiblu, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ngir nga waar ci waa Màkk, woo leen ci gëm Yàlla ak wéetal Yàlla. Yonent bi daj ci lu ne 13 at yoo xam ne ci samp tawxiid la nekk. Ne ko nag wa man xawlaha, ak li wër Màkk, nga xupp ci waar ci waa Màkk ak li ko wër. Aaya ji suñ borom ne ummul qura wa man xawlaha sax tax na am ñoo xam ne dañuy doon wax ginnaaw bi naan diine ji bi mu demee ba génn Màkk romb ko, loolu du woon mission yonent bi. Moom liñ ko waxoon rek mooy Màkk ak li ko wër. Léegi nag daa dem mbir mi far am doole, mel egg fu mu foogutoon, mu far jàllale mbir mi fu ne mu bëgg ko faa yóbbu, waaye mënoon naa téye diineem ji. Waaw, du diine yi, diine ji diine arab yi la, waaye du diine yahud yi. Bëgg ci génne yahud yi ak nasaraan yi, daal di diine Muhammad ji diine arab yi la. Dégg nañ ko mu naan ummal xuraa wa man xawlaha, kon loolu moom la concerné woon akub dëkkam. Léegi nappaate gi mu nappaate am doole xaw a yàkkale rek tax nag mu bëgg a yóbbu mbir yi fu ne nag mu bëgg ko faa eggale. Déedéet nag, daa waroon a téye diine ji ci dëkkam nag, xam ne diine ji moom diine arab yi la, waaye du seen diine ñoom. Waaw, moo tax léeg-léeg ñoom dañuy dégg alxuraan wax dara nag, loola ñu daal ci bëgg a sukkandiku, bëgg ci am luñ lay luñ dëggale seen bopp. Waaye déedéet, lii booba yonent bi day door a jóg rek, suñu borom ne ko nga tàmbalee ci sa bay ci sa wewu tànk, wali tunzira ummal qura wa man xawlaha, bay ci sa wewu tànk rek. Ne ko wallazina, ñi nga xam ne yuminuuna danañ gëm bil axirati ci àllaaxira, ñooñu yuminuuna danañu gëm bihi ci alxuraan.
Ko mboolem ñi nga xam ne gëm nañu dekki ak fay jëf, ñoom gëm nañu téere bi ñu wàccee ci yow. Waaw. Kullu man amana billahi wal yawmil axir amana bi hada al kitab al mubarak allazi anzalnahu ilayka ya Muhammad. Wa huwa, mu ne alquran, mooy alquran. Daane wahum, ñoom nag ñooñu gëm Yàlla it te gëm ëllëg, yuxaafizuuna ala salaatihim, yuxaafizuuna dañuy wattonteeg, dañuy sàmmonteeg ala salaatihim ci seeni julli. Mooy ñooñu dañuy fonk waxtuy jaamu Yàlla it te di ko def. Waaw, dañ koy fonk di ko def ci waxtoom te di ko jox cër, di ko respecté. Wa hum ala salaatihim yuxaafizuun. Danaay leeral ne loolu Yàlla wax na ko ci ñetti anam. Ala salaatihim yuxaafizuun bi mu wax, am na boo xam ne daa'imuun la ci teg, am boo xam ne xaashi'uun la ci teg. Bu ci nekk dafa am lum fu mu lay orienté. Yuxaafizuun mooy ki nga xam ne buy julli dana sàmmanteeg julli gi, bàyyi xel ñaata ràkka la, ba du ci ëppal, du ci yéesal rek, te respecté norme yi julli gi laaj yépp ba mat. Yuxaafizuun. Daa'imoon nag mooy ka nga xam ne nii lay def ba noppi boole ci nag saxal ko. Mooy ñam ne dañuy sax ci seenu julli, maanaam nit ki mën nay julli waaye def ko tey, bu ëllëgee mu bàyyi, nga xam ne ci amuk jotam rek la ko teg. Waaye daa'imoon nag mooy ñi nga xam ne moom danañ ko defee nii, sàmmante ci ni ñuy jullee, waaye dañ caa boole nekk daa'imoon, sax ca. Fu waxtu julli jotee dañuy julli, duñu sàggane waxtu. Xaashi'uun nag mooy ba ñu defee nii ci respecté julli ni ci niñ koy defee, boole ca daa'imoon sax ci, dañ caa boole xaashi'uun, mooy dañuy julli dëgg-dëgg. Ñoom bu ñuy julli danañ jox julli xàqam ci teewlu màggu Yàlla, xam ne julli audience privée la, mooy giseeg sa borom la subhaanahu wa taala. Waaw, te fii ci àdduna ku njiital réew doon gis dong danga koy waajal. Waaw, ku am audience ngir di président da laa war a dalal képp, danga ko waajal, jox ko cër lool jataay ba. Soo demee boo la jotaay ba yàggit, bala sañoon mu gën a yàgg. Waaw, bala sañoon nga yàgg fa lool, boo génnee naan maag président am nañ une heure de temps ci biir di waxtaan, nga xam ne loolu daraja nga koy def. Ku toll ne Yàlla nag, sëñ bi, bis bi mu may la ci audience juróomi yoon, allahu akbar, yoo xam ne amul benn yoon booy laab waxtu wi jot. Fi ne waxtu wi lu ci am solo la. Waxtu julli, xam nga mi mel ne audience buñ la ko doon may donc dañ lay jox bis, jox la heure. Fekk président moom buñ la joxee bis, jox la heure, xamal na ñoom yi respecté nañ ko. Da nga dikk fekk, da nga fekk mu di la xaar. Dana fekk bis booba xam ne moom président tey jii diw mii la war a dalal, xamit heure bi mu la war a dalal, di la bàyyi xel, ndax ñoom seen lépp ci waxtu lay dox. Mbirum Yàlla it noonu laa la ko mën a misaale. Bu nee julli jot na bañ nodd, xamal ne buntu asamaan ubbiku na ci yow. Boo kàbbaree, dara dara doxul sa diggante ak sa borom. Te foofa la fa war yow itam mooy bàkk sunu borom ak kañ ko ci sàbbaal yi ngay def ci biir julli gi ak alxuraan ji ngay jàng, ak gën a def tawaadu, gën a woyof la ci kanamam ci say rokon ak say sujjóot ak sa taxaw. Yooyu yëpp feeñal ak njaab la. Moo tax mu tagg ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, gëm àllaaxira, di jaamu Yàlla te di ko sellal. Wallazina yuminuuna bil axirati yuminuuna bihi wa hum ala salaatihim yuxaafidun. Sun boroom ba tey mu jàll wax ne: wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kasiban aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un. Wa man, ana kan, adlamu, moo gën a mën a tooñ, mimman, ci ki nga xam ne, iftara, duur na, ala Allahi, ci Yàlla, kasiban, aw fen. Ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafay fen jëme ci sunu boroom? Aw qaala, wala mu jekk di wax naan, uxiya ilayya, wax yoof na, ilayya, jëme ci man, naan dañ ma waxyu ni ñuy waxyoo Muhammad, te fekk walam yuuxa, wax yoofut, ilayhi, jëme ci moom, shay'un, dara. Man a fenal Yàlla ba jekki egg ci naan nag dañ may waxyu niñ wax yoo Muhammad, ne lañ ma wax yoo, ab yonente laa ne moom. Musaylimatu ibnul Kazzab kenn la ci ñooñu. Xëy xëy ne ab yonente la, moom it dañ koy waxyu ni nga xam ne ni lañuy wax yoo yonente bi. Uxiya, wax yoof na, ilayya, jëme ci man. Daan ne waaye suñ boroom wax ne walam yuuxa ilayhi, walam yuuxa, te wax yoofut, ilayhi, jëme ci moom, sayun, dara. Yàlla nee na kenn waxyu ko, nga xam ne waxut ne moom Yàlla waxyu ko, waaye dana kenn waxyu ko sax ci boppam, kenn waxyu ko.
Nga xam ne maanaam cim xelam dong lay xalaat, cim xelam dong lay xalaat di wax, te li muy wax daanaka kenn mënu koo dégg. Ay nitam a ko njëkk a ree. Day xool aay yum dégg Alxuraan di ko wax lu bari wala aw saar rek, mu jéem caa taqale di tàndale. Alam tara moom da koo yab, dikk na ci ñaari yoon. Benn bi mi naan alfiilu wa ma adraka mal fiilu lahu lusuumun tawilun inna dalika min xalqi rabbina aljalilu. Waxaat ne alfiilu wa ma adraka mal fiilu lahu sanabun wabilun wa xurtumun tawilun. Dégg Alxuraan tudd aw ñay rek mu tàmbali naan xamoo luy ñay wa, ñay wa ab kenn la am ak ñooxu gu gudd gudd gudd. Loolu mooy lan? Dégg suñ borom tudd mbott rek ci Alxuraan mu tàmbali naan yaa dif daxu ibnatu dif dax naqi ma tanaqiina alaaki fil maayi wa asfalaki fi tiini la shaariba tamnaini wala al maa tukaddiriini. Xoolal loolu. Dégg suñ borom wax wa shamsi rek wa duhaaha, mu daal di jël naan wa shamsi wa duhaaha fi dawiha wa munjalaaha wa layli isaa addaaha yatlubuha li yaxshaaha fa adrakaha xata ataaha, di wax yoo xam ne wax yi amul sax maanaam mu tegaloo. Waaw, léeg-léeg suñ borom ne inna Allaha xalaqa samawaati, yooyu Yàlla bind na, te maa di jékki-jékki rek jël moom it naan inna Allaha xalaqa nisaa afwaajan wa jaala rijaala lahunna aswaajan. Xoolal loolu. Ba ci inna a'taynaaka al kawsar jéem na ko naan inna a'taynaaka al jamaahir fasalli li rabbika wa haajir inna mubghidaka rajulun kaafir. Naan jox inna a'taynaaka al kawsar la Alxuraan wax fi suñ borom di wax yonent bi jox nañ la kawsar, muy mbalkam moo xam ne mbalka la moo wax ne ko ca naan dootoo marati. Suñ borom dikk ko mu naan ko inna a'taynaaka al jamaahir, moom naan jox nañ la al jamaahir, mbooloo mi. Kon nag léegi fasalli li rabbika wa haajir, na nga jullil sa borom te nga béral ko. Naan ko wala inna mubghidaka rajulun kaafir, ku la bañ mooy yéefar. Yooyu daa am sax ay maanaa, daa am loolu day wax ju tege fenn. Ba ci alam tara kayfa sax jël na njëlbéen gi biñ ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka, moom mu teg ca bil xubla axraja minha nasamatan tas'a. Waaw, yooyu mooy lan? Benn waaye la daal bu soof bu fi nekkoon rek di xool teg si Alxuraan yi, lu mu dégg ñu wax ko rek mu daal ciy dugalum xelam tàndale bëgg a deene léegi loola. Suñ borom moo tax li mu wax rek la war a wax. Ana kan moo gën a mën a tooñ ku jekk di duural Yàlla lu mu waxut, naan wax yu nañ ma te fekk kenn wax yu la. Moo tax Musaylamatul Kazzab ñu koy wax Musaylamatul al Kazzab, fenkat bi di fen di fen bay fenal suñ borom. Suñ borom jàll di wax keneen nit koo xam ne moom it doy na waar. Waaw, kookit ko doy waar la, moom la ñuy wax Abdullah Ibnu Zaad Ibnu Abi Sarh. Moom it daf doon critiquer ci Alxuraan ndax dafa tuuboon dugg ci lislaam, bokkoon ci ñi bindal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am benn mbir mu amoon nag mu tax mu jaare ci jàpp ne Yonent bi sallallahu li ñëw ci xalaatam rek la koy xalaat di ko wax, waaye du lu jóge ci Yàlla. Waaw, daal di tàmbali na Yonent bi daal bu fekkee wax yu nañ ko nañ xam ne wax yu nañ ma mantam. Te loolu mooy wax gi Alxuraan wax: wa laqad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiinin suma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin makin suma xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudqa fa xalaqna al mudqata isaaman fa kasawna al xisaama laxman suma ansha'naahu xalqan aaxar. Aaya boobu nga xam ne sunu da ciy melal ni mu bind doomu aadama étape par étape, la tàmbale ci toquk màndi yu ak fi mu Jaara ba nekk lumbu deret, ba nekk maanaam aw suux, ba Yàlla roof ci ay yax, wadde ko ndawal ba mat ba nekk jëmm, mu daal di judd. Bi Yonent bi egsee ba wax ba egsi foofu ba ne suma ansha'naahu xalqan aaxara, moom mu daal ci teg ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Bi mu ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, Yonent bi ne ko bindal loolu ci la bokk, noonu nga ko waxee ni la wàcc rek. Mu daal di ñaaw njort nag, daane ah, daane sa waaye moom bari mbir yi ci xel la ko teg, lii man moo wax rek mu ne ma bindal ci la bokk. Te fekk dafa amul tawfeex rek, booba leer gi jege gi mu ko jege nga xam ne mi ngi ci wetam rek, looloo tax lu mbir mi mu xaw a feeñ ci xelam ak xolam, ba xolam mën a tukkoo téye làmmiñam tudd baat yooyu.
Ah, léegi nag yonent bi ne ko loolu nga wax ci la bokk, bindal fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Mu far ci jaare ne loolu moom kon ndekete mbiri sawaay day xalaat di wax rek, man ma wax rek mu ne ma ci la bokk. Ah, kon de leen doo nga mën a am, kon dañ maa wax yi niñ ko wax yow, wala nga xam ne kon maanaam li muy wax du dëgg, bu ma waxul dëgg rek li muy wax du dëgg, ndax man maa wax mu ne ma loolu ci la bokk. Nga xam ne loolu ak ñàkk taw feex la, daanaka ca la jaare ba mortat, génnaan na diina ji lu yàgg ba jamonoy fatu Màkk ci la door a dugg siwaat. Xam naa dañoo toll fi ñu yëkkati.